Mbokk, jàngeen jëf, dal leen jàmm, bisimila ci xibaar yi. Gën a cee fës, 4 milliards ci suñuy koppar ngir financer ñaari l'hôpital yu niveau 2. Ñi ko nag bëgg amal di ñii di waa États-Unis ngir l'armée bu Sénégal ba ñu leen di mën a taxaw saa yu ñu ko soxla, rawatina bu ñu nekkee ci ay mission. Congrès Renaissance démocratique àdduna jëmale ci tàmbale ubbi mbiru Petrotim ci weeru novembre bi ñu dégmal. Ci ab communiqué nag, kii di Abdoul Mbaye, Mamadou Lamine Diallo ak ñeneen bokk ci congrès bi nag ne am nañu jaaxle ci lu seen plainte bu ànd ak partie civile mujjul fenn. Ñaareelu pàcc xibaar yi, Génération Foot ak Azaya FC bu réew mu Bénin jëm nag ci Coupe des confédérations, du yàgg ci kanam lay doon bu 6 waxtu jotee ca stade Lat Dior foofu ca Thiès. Waaye tamit Coupe du monde ñu amagul 17 at, ñaareelu match Sénégal tey ak seen diggante ak waa Pays-Bas bu 8 waxtu jotee. Ba tey ñaareelu pàcc xibaar yi, yoonu tool moo doon max njoon yéene kay ci technique bi Amady Ndiaye. Asalaamaaleykum. Néew ab xale bu jigéen bu am 7 at nag la ñu génnee ci ab teen foofe ca Kalambas, ca commune bu Thiomby, nekk ci région bu Fatick. Ci nag jamono jile, néew xale bu jigéen boobu am 7 at mu ngi ca l'hôpital régional bu Fatick. Keneen tam di néew Cheikh Anta Seck, ñu gën ko xamee Sidi Gawane, di nekk ci Ndakaaru ëllëg ci ngoon, di ab ndaw bu doomu Sénégal nag bu ñu jàmpaak mu jaar fa ñàkk bakkanam ca Brive ci région bu Limoges ca réewum France. Am na tey ñett jaayu bés. Cheikh Anta Seck nag dinañ ko jëbal boromam niki ajuma bi 4 waxtu fee gën a 32.
RFM, rajo askan wi.
Lu daanaka jege 4 milliards ci suñuy koppar lii lañ war a financer ñaari hôpital mobile de campagne yu niveau 2 ngir l'armée bu Sénégal. Réewum Amérique moom moo bëgg amal ni nu mel. Liñ ci nag jublu mooy fexe bay taxawu, dimbali, di faj armée bu Sénégal, ñii di soldat yi saa ñu nekkee ci mission ñu ko fay soxla bu baax a baax. Tey moo nekkoon cérémonie ba fekkee woon na ko Kumba Sanjaan Fay.
Ñaari hôpital mobile de campagne de niveau 2 ci xayma war a toll ci 4 milliards ci suñu koppar. Réewum Amérique bëgg a jàppale soldat bu réewum Sénégal ngir jafe-jafe yi ñuy faral di am ci wàllu pàcc bu ñu demee mission bitim réew. Médecin colonel Ibrahima Diouf mooy directeur de la santé des armées.
Hôpitaux yoo xam ne dañ koy teg ci ay conteneurs, yóbbu ko ci fi ñu neex pour lal ko fa, ndax ni mat nekk na matériel boo xam ne matériel bu dëgër la, bu am doole la. Capacité à peu près mën na jël une trentaine de blessés.
Hôpital boobee lu bare ngi ci biir matériel bu am solo, maanaam lépp lu ñu mën a yittewoo.
Am na chirurgie, maanaam salle yi ñuy opérer, ñaari salle, am na salle réanimation, am na laboratoire, am na cabinet dentaire, am na radiologie, am na service de maintenance, mais am na ñaari salle opératoire déjà yoo xam ne mën nañ opérer ñaari nit en même temps. Am na réanimation, am na rajo, am na chirurgie dentaire, am na centrale oxygène boo xam ne mooy defar oxygène ci ngelaw li. Donc hôpital boo xam ne daal vraiment lépp mat na, mën na fonctionner, mën na def, am na autonomie boo xam ne buñ ko yóbboo ci biir dëkk bi dina mën a dox ni mu waree.
Personnel médical bu l'armée bi ñu daal di leen tàggat lu tolloog 10 fan ngir ñu gën a dëgëraat ci naka la ñuy mën a taxawoo soldaar si bu ñu amee ay gàllankoor jëm ci seen wàllub wér-gu-yaram ca bitim réew.
Service du génie ak service de l'intendance pour ñu xam nan la ñuy monter hôpital bi, nan la ñuy entretenir matériel bi.
Lii lépp dugg ci programme diggante Amérique ak Sénégal bu ñu duppee APREP.
Xibaar bi nag tey jile ba tey, ñii di waa ambassade, ñii di waa États-Unis nee na dinañu yónnee ab kuréel boo xam ne dafa xarañ lool ci mbirum terrorisme fii ci Ndakaar. Mu ngi nag ci xibaar ëttu xibaar bi di L'Observateur, te moom la fësal ci xibaar ci ab communiqué nag boo xam ne 30 fan ak weer octobre la woon. Ambassade bu États-Unis nag fii ci Ndakaaru moom moo dëgg na xibaar bi ne coordonnateur bu lutte li di jëm ci xeexum terrorisme nag, ambassadeur Nathaniel Sales nag dina tasek ay hauts responsable yu doomu Sénégal fii ci Ndakaaru. Ci nag ba tey ci xibaar communiqué boobee daal dafa sax wax ne ñii di waa États-Unis dañoo taxaw bu baax a baax ci wetu Sénégal ngir taxaw leen ci mbirum terrorisme. Jean Ndete Diop.
Bokk na ci li ko waral, Amérique dafa nangu leadership Sénégal ci xeexum terrorisme fii ci Afrique sowu jant. Loolee tax ki ñu dénk lépp lu jëm ci wàllum xeex terrorisme ca département d'État bu Amérique fas yéene feddali waat colère Amérique ak itam taxawaayam ci wetuk Sénégal. Ci agenda ambassadeur bii di Nathan Sales, ay ndaje yu bëri ak ay kilifa fii ci Sénégal, bokk na ci conseiller à la sécurité nationale, ministre des affaires étrangères ak ministre de l'intérieur. Li ñu nar a gën waxtaane moo di xeex terrorisme ci Sahel ak.
Njàppalem États-Unis ci boobee xeex ci région côtière bu Afrique de l'Ouest. Diplomate américain boobee fas yéene soññ Sénégal ngir xam-xamam wala itam expertise am ci xeex terrorisme mu eggee ko yeneen réewu Afrique yi nga xamante ne dañu jànkoon tekki mbirum terrorisme. Ak Aly Ngouille Ndiaye dana waxtaane li ñaari réew yi, Amérique ak Sénégal, bàyyee xel jëmale ko ci kaaraange gi ak itam ni terroristes yi di déplacé woo ak itam yeneen i jumtukaay yi nga xamante ne ñu ngi koy jëfandikoo ngir gën di xool terroristes yi yan mooy seeni jaar-jaar ak itam weccalante lépp lu jëm ci wàllu information. Ci communiqué bi nga xamante ne ambassade des États-Unis eggee nañ ñu ko, ñu ne diplomate bii di Nathan Sales dana dem visiter ji AIBD, aéroport boobee nga xamante ne yàggut États-Unis di leen jàppale ci ay équipement ci point de contrôle yu passage yi. Bokk na ci li waral demam foofu ci AIBD, aéroport bi ay vol dañu fay jóge dem directement États-Unis. Waaye li ñu war a gën a bàyyi xel itam moo di visite bi dafa am jamono ji nga xamante ne Burkina Faso ak Mali saa su ne dañuy jànkonte ki congu terroriste. Niger itam kenn demul mu des. Leneen, fan yi ñu weesu jàpp nañ fii ci Sénégal ab nit gi nga xamante ne dañu jàpp ne ci organisation terroriste bii di Daesh la bokk.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Congrès Renaissance démocratique nag àdduna jëmale ci li ñu war a ubbi mbiru Petrotim ci weeru novembre bi ñu dégmal, ngir nag ñu askan wi ñu gën a bàyyi xel ci li nga xam ne daal moom moo jëm ci mbir mi. Ci ab communiqué nag boo xam ne fasal nañu ko, Abdoul Mbaye, Mamadou Lamine Diallo ak ñeneen ñu bokk ci boobule congrès nag di laaj ana lu wax ñoom seen plainte bi nga xam ne dañ ko amaloon ci mbiru Petrotim te mu ànd ak partie civile ba tey mujjul fenn. Ki ñu leeral seen communiqué boobee di Oumou Kalsoum Ly.
Ngir moytu réeroo ci ñaari procédure yi ci wàllum yoon, ñi di waa Congrès bu Renaissance démocratique gi ci indi ay leeral. Ñaari leader yi di Mamadou Lamine Diallo, nekk député fële ca pencum ndaw réew ma, ak kii di Abdoul Mbaye, nekk ancien premier ministre bu Sénégal, ñoo gisoon ni dañoo waroon a déposer benn dossier ngir indi ay leeral ci mbirum Petrotim bi ci procédure bu njëkk, wante dañoo jàpp ne ñoom ñi lee preuve yi ñu indi woon motul. Buñ sukkandikoo ci déclaration Congrès bu Renaissance démocratique bi, ñi di waa CRD ñoo ngi woy di jàpp ne bile yoon nekkul yoon bu ñu mën a tuumaale nit. Ci ab déclaration Congrès Renaissance bi, dañu cee bind na rek nguur gi dafa jël bu njëkk ñi di waa CREI yi gannaaw bu mu fësalee yenn ci ay mbootu nguur gi. Looloo waral ñu saisir CREI yi ngir ñu saytu alalu ñi nga xam ne ñoo bokk ci dossier bi nga xam ne ñi di waa BBC ñoo ko xamle woon askan wi ci weeru juin bi ñu weesu. Looloo waral ñi di waa CRD mandaté woon kii di Mamadou Lamine Diallo ak kii di Abdoul Mbaye ngir ñu porter plainte ci wetu doyen des juges ak seen lëkkaloo ak ñii di waa partie civile bi. Ay këyit yu ñu jàpp ni dëppoowuloon ak yoon ak doxalin juge d'instruction bi. Ñii di plaignant yi, maanaam ñi nga xam ne ñoom la ñu tuumaal, saisir nañu dossier bi ci wetu président chambre d'accusation ba noppi di xaar yoon mu def liggéeyam ci affaire Sall Timis bi. Ñu jàpp ne rek yoon dafa war a taxawu askan wi ci bépp fànn, bu ñu jàppee ni intérêt askan wi moom rek moo leen war a ñor.
Gën a teg ci yoon parti politique yi bokk na ci lu soxal dialogue politique bi. Bokk na tamit ba tey ci ay recommandation ngir ñu créer ab parti politique, déclaration bu ñu wax déclaration d'honneur ak tamit lii di parrainage. Te sax bépp parti boo xam ne bëgg naa bokk ci ay élection dafa war a méngoog ni nu mel. Ay tamit coppite ñu fas yéene ko indi jëmale ko ci coalition de parti yi. Marcel Ndiana Ndiaye membre la bu pôle majorité dialogue politique, ñu déglu ko.
On était à 320 partis politiques créés au Sénégal. 320 partis politiques, xam nga bëri na quand même pour Sénégal. Mais looloo tax nag ñu xalaat ne li war mooy ñu seetaat ni ñuy di sosé parti politique yi. Ci liñ doon laaj ci loi 81 17, dañ cee yokk ne il faut nag que parti politique yi di def parrainage. Mais aussi ñu ne aaju na quand même kii jiite parti politique, en tout cas parti politique, pour nga créer ko, il faut que nga nekk en règle, nga wàccoog impôts yi. Mais biñ waxtaanee vraiment, bon, peut-être fan yi sax nañ ci mën a wax lu gën a leer. Biñ waxtaanee dem nañ bi daal ñu d'accord ne nañuy def rek déclaration sur l'honneur, déclaration sur l'honneur pour que nga mën a am sa parti politique. Loolu vraiment, bon, loolu ci foofu lañ yem. Li ko waral nag mooy wax naa ne parti yi xaw nañoo bari. Du rek ñu bëgg parti ñu seyal leen, non, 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 dañoo bëgg quand même parti nag di respecter la loi.
Lu ñu teg loxo ci wàllu sinébar bëri na ci port bu Ndakaaru ci at wile bi sax mujj mooy niki démb foofe ca douane teg loxo 43 ci ay kilogramme cocaïne. Buñ ko xamee nag mu toll ci 3 milliards ci suñuy koppar. Waral sax RFM tey di ci xalaat ci ni nu mel, ndax Ndakaaru dafa doon rek fu ñu jaar, wala tamit Ndakaaru dafa bokk ci fi nga xam daal dañ fay jëfandikoo ci wàllum drogue. Dossier bi ko ci amal dina Fisatu Silla.
Suñu zone maritime dafa mel ni léegi ab tame bu bënn ci lu soxal drogue bi. Ñu war ci am nag taxaw seetlu ngir xam li ni mel lan moo ko waral.
Lépp li nga xam ni dafa nekk ci géej dafa di lu am importance pour ñuy trafiquer drogue yi, parce que drogue daf fay jaar, ndax engin gaal yi fay dugg, ndax nit ñi fay liggéey, ndax bagage yi fay dugg. Loolu yëpp dafay favoriser circulation drogue. Portu Dakar donc nécessairement drogue trafiquants yi daf leen di intéressé pour que ñu def seen affaire, pour que ñu def seen business, daf leen di intéressé. Dañ fay présent, dañ koy inondé, dañ koy neutraliser ba lu ñu fa bëgg def def ko ci.
Ngir commissaire Cheikhna Keita, doonoon directeur OCRTIS, lépp ngi lalu ci surveillance bu amul sikki sàkk.
Li ñuy jàpp nag ay drogue, ay indicateur rek la pour won ñu ni effectivement fii war nañ ko toppatoo bu baax a baax a baax balaa mu ñuy rëcc. Xool nan la ñuy def nag ñun ba liggéey ak tubaab yi ci li nga xam ne ñoom lañ séq ak ñoom, pour ne pas que ñoom ñu ñuy jëriñoo ci li nga xam ne mooy seen soxla, drogue bi bañ dem seen réew. Ñuy utiliser collaboration boobu pour drogue bi bañ a dugg suñu réew toog fii.
Li waral nag drogue bi di dugg bu baax ci pooru Ndakaaru, war nañ ko jéem a xam naama, waaye itamit jéem a gëstu pooru Afrique sowu jant bi yépp.
Du port de Dakar, du Sénégal, zone bi yëpp la, zone ouest africaine bi tey moom la narcotrafiquants yi jël d'assaut. Taxawuñu temm pour fi liggéey fi li nga xam ni moom la ñu perte mënoon ko liggéey ci yeneen zones yi, parce que route drogue bi day changer, dafa mel ni carte rek, carte routière day changer selon problème yi ñu am feneen, bugg continuer di def ay bénéfices, wala selon yomb-yomb yi ñu am feneen, bugg jaarale foofu le maximum de quantité. Fële dañ fa am ay problème, mais fii am na fi ay yomb-yomb, parce que territoire bi dafa yaatu d'abord, ensuite réew yi fi nekk dañoo xaw a bari, te réew yëpp fàggandiku wuñu au même niveau, donc il faut ñu développer collaboration bu ko permettre.
Te ak loolu sax, Sénégal fan mooy place am ci carte boobu ñu tëral?
Fii plaque tournante la ou, comment dirais-je encore, zone de transit, c'est la même chose. Ça veut dire que drogue bi dafay dugg, mais tamit dafay génne, c'est la même chose. Li ñu war a def mooy xam suñu problème lan la ci drogue bi, xam suñu situation lan la, xam point vulnérabilité bi fan la nekk, fi mu sooxee ñu xam fan la, ñu jéem ci apporter ay réponses.
Ak nu mu mënti demee, taxaw seetlu itamit war nañ ko def ci réseau narcotrafiquant yi nga xamante ne amaana sax ci réew mi la ñu dëkk wala ñu dëkk ci réew yi nekk ci pegg bi.
RFM Sport.
Tàggat yaram dañ ci ànd ak tey ak suñu jigéen Fama Dione, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Seydou Nourou Ba.
Moo tax nga solo yére sportif nii.